ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata 27 ci weeru diggi gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 5 fan ci weeru octobre ci atum 2001. 27 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci talaata ji rafet na ci lépp. Li ñu ciy teete rek waccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci julli gu amul njariñ. Allahumma inni a'udhu bika min salaatin la tanfa. Xadiisu bis bi, jële nañ ci Anas Ibnu Malik, Yàlla na Yàlla gërëm leen, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na di wax ñaan gi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma musal ci julli gu amul njariñ. Xadis bi Abu Daawud moo ko nettali. An Anas Ibnu Malik anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam kaana yaquul: allahumma inni a'udhu bika min salaatin la tanfa. Rawahu Abu Daawud.
مد سلامك بخير ودي لمن ما للأسى كالكدي. مد